Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sëñ Blaat daana wax, mosuma gis benn discours boo xamante ni da koo def ba noppi waat kelo daal Jaañ ne ko effacé ko, te boo ko effacé nag, boo ko effacé ba noppi may wax na nga gëm, ndax daa cee bëgg am lu ma ci yokk. Kon man mii itam loolee Sëñ Blaat am yéen la ma ci cofal tuuti bala may wax du lu am njariñ ci ñëpp, ndax man xawma dara, mënuma dara, awma dara. Sëñ Abdou Lahad daal laa am. Man daal li ma bëgg dugg ci Sëñ Abdou Lahad rek. Man gëwuma dara lu dul Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad. Lu may ñaanit ci moom laa koy ñaan. Waaw, ndax Touba Belel gee moo ma wax ci baatin ni ma ca Mbuur seexu naa ngi nii, néeg di jaayam laa nekkat taala fii ci Mbuur gii di taxawaalu rek. Man wàcc ci daara ji ma nag mënuma am kër, aw ma jabar, aw ma dara, di wëreeru rek ba fekk fi Talla Touré, bàyyam ak ndeyam boole nu, ma nekk ba ak Talla Touré bàyyi ma fi dem Italie. Yëf yi sox ma, ma woo fa waa Touré nga ñoom ñëpp. Am na bis beer nde naa leen fa ab reer, ku sant Touré fii woo naa la, rey fay ginaar, jënd bu waasoo, jënd yëpp. Ba ma waxee waa ji adduna damaa soof, ndax adduna boo fi nekkee te amoo doom, amoo jabar, doo góor. Barke Cheikh Abdoulaye ma toog, ndax dinaa wax loo xam ne foog ma wax ko nag, mënut a ñàkk.
Dëgg la, ñu ngi lay déglu de.
Ndax bis bii ngeen def kër Sëriñ Cheikhu naam, Sëñ Abdoulaye jox na ma ndigal, wax naa la ko ji bi bëkk ni ne ma defaral sa kër gii, tabax ko te tabaxee magasin te miiree ko maa nga ca nag, ndax dama bëgg nga woo waa Touré gépp, nga yabale oto bu kenn paas ca Touré, nga jëli leen ak ku nekk Touba, nga andi leen ganale leen fii. Ndax dégg naa ne dangay dañ noonu dangay taxawal Sëñ Abdoulaye, te bëgg naa koy taxawal Sëñ Abdoulaye nga wan leen ko. Barke Sëñ Touba moom ma ko ba sama kër fii na maa ngay tabax rek di dem te génnuma kër ga ji bi mii fa la jóge démb. Ma toog fii ci nekk Talla Touré bii, puuf yee de ma ngi nii, moom laa ko bàyyi tële seexu naa ngi nii, jëlewu ma fa dara ci yëfi dox nag. Xam nga bàyyi fee nuroo ak Cheikh Ibra Fall ci ndox ci Serigne Touba doo àgg, doo am dara, ndax Sëñ Touba Cheikh Ibra nga ci àjjana. Ma ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Abdou Lahad Mbacké, man Cheikh Touré, doomi Serigne Cheikh Fatou Nguer ak Soxna Sala Touré, maa ngi fii ci Mbuur. Su fekkee liggéey bi ma la liggéeyal Yàlla nangu na ko, naa am kër ak soxna ak i doom. Su ko Yàlla nanguwul nag ma xam. Wasalaam. Te sëñ baa nga àjjana, maa ngi ci dëgg, man ko yaa ngi ci dëgg, maa ngi ci fen fii ci Mbuur laa ko defee. Kon delsi naa, delsi waat naa Mbuur. Su waaw 93 laa ko fi waxaat, maa ngi fi doog a delsi. Te Abdou Samad mi ma fi indi, bu fi nekkuloon du ma fi ñëw. Barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké, li may wax su fekkee benn baat fen la ci, Yàlla bu ma ko fekk. Ma daal fab leetar bi dugal ko fii ci jullikaay bi, fob saa bëti woom yii ni ñokket teg ci lal bi, ni si gët xool sama asama seek xool sa ci kaw toiture bi, gisuma toiture, ay biddiw laa gis ak weer wi. Ma ne waaw, sama toiture bi man ngelawul defaral lu ko naawal. Billahi wallahi, nga xam ni kon Yàlla am na lu muy maye, te li muy maye jeexu fi, ñàkk gëm gi rek a fi ne. Ab échelle ni tërr ca kaw, parce que Serigne Touba ba ci sama sëñ bi laat wàcc ni ma Cheikh Touré, man ko Mbacke, moom ma jot naa ci sa leetar bi, li nga bëgg boo ko bëggee demal dëkkal ma Touba Belel, li nga bëgg lépp naa la ko defal. Ci guddi alxames, guddi ajjuma bët set di gaaw, barke Serigne Touba, bisu tey bii ci laa quitté woon fii, te tey la gaaw.
Tey jii nga dellusiwaat di
Te laa quitté woon fii. Barke Serigne Touba Mbacke, keroog takkusaan maa ngi ko jullee ji, maa ngi ko jullee ji, maa ngi ko jullee ji Touba Belel. Dem fa sëñ Cheikhu naa ni ko kër laa bëgg. Sëñ Cheikhu naa ni Thierno Gueye ñëw mën ko Cheikh Touré nee naay kër la bëggee. Xam nga loolu mooy doon du fi dëkk. Ndax booba nag ku ma gis da ngay defe du ma dëkk ci àll bi. Ndax booba set naa, civilisé naa. Waaw. Billaahi laa wax. Ñu may ma pàkk bi. Ma def fa sama néeg bu tuuti boo xam ne bu ma tàllalee sama tànk yi, tànk yi génn ci biti. Ma am fa weer ak 15 fan. Billaahi wallaahi laa wax. Sëñ Abdou Lahad ni salaamaaleykum sama néeg boobee. Billaahi géntu ma ko. Billaahi. Si yaanan kenn ku ci mës a gis nit ak doom yi ku ma ci xam ku ci mën a gis mës a gis sëñ Abdou Lahad te géntoo kenn mënu. Barke Cheikh Abdou Lahad gént gis naa ko te géntu ma mu dikk ni ma sa kër gii moo sa sanc bi laay seet. Ma ne ko may lox. Mun ma andi kaas, andi fu ma la defalum ñaan. Ma ni bërëb jël kaas bi, mun ma déedéet, jox ma kopp bi la mooy Fall Aliou Fall Mbawor joxoon. Barke sëñ Tuubaa soxna sëñ Cheikhouna. Waaw, mu Cheikh Ibra Fall. Ma jëkk jël kopp jox ko, maa ngi lox. Mun ma Seex àndal ak sag dal. Ñaan ba noppi ne ma naan ci, ma naan ci, mun ma li ci des du yokk ci ndox, bu subaa nga wër, nga wëral ko sa kër gi. Te yoon wee nekk jaar sa kër gi na nga ko sakk, ndax aw yoon kër du ci jaar. Booba damaa xaajin kër gi tànk bi. Te sa kër gi na nga defee garab mu wër ko wër, ndax waroo nekk fu naadu. Ba fi mu ne kenn ma belel, maa nga Tuubaa belel. Kon nag loolee ma Sëriñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad may ca baaxam gu tedd ga ak saa bon gii. Loolee ngeen tàmbali fa ci Touré ngeen gee te defal ko bépp jullit. Maa ngi ñaan ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad na mu yokkee jumaa jee ngeen yokk ko ni, waxuma la jumaa jee de. Mu àgg, dama bëgg ngeen na ko sëñ Modou Moustapha tàmbalee woon, sëñ Fallou àggalee ko, sëñ Abdou Lahad yokk ko, ngeen yokk ko sax, waxuma la nag tey ko. Maa ngi koy ñaan nag ci bisub tey bii, ndax bisub tey bii moom baye moo ngeen xam ni lu fi waay ñaan, lu fi waay ñaan ci sa xol bii tamit dëgg ci yow, barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké, balaa weeree del si déwén di nga ko am. Te maa ngi ñaan na bu fi kenn dee. Dee gi daa bari lool, wopp ji bari, fawat yi bari, waaye maa ngi ñaan ci sëñ Abdou Lahad bu ci kenn dara dalal kenn, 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 kenn. Waaw.
Dama ni.
Waaw. Mbacké.
Soxna si dañ ma koo jox.
Waaw.
Maanaam suñu borom dogal na amoon nañu takk der waaye dafa dund. Sama bëgg na nga ñaanal
na ñëw fi addi, joxe addi yëpp. Na ñëw joxe addi rek.
Na ko am danga toog tam fekke njariñ.
Te fekke njariñ. Na ñëw jox ko. Jox ko, waaw, di jox ko. Moom naanam ndox laa yemale. Sëriñ Tuubaa nga jox ma. Noo tudd?
إمام المتقين سيدنا
Non, boobu baax na, garaaw, tegal.
وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن الصحابة أجمعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu musloo Yàlla ci saytaane ak bakkan, ñoo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala ci mbooleem xéewal yi nga xamee ne ni defal nañu ko. Mu bokk ci xéewal yi tey ñu bokk ci jotaay jokk mbokk. Bokk na ci xéewal yi gën a màgg ci xéewal yi. Ñoo ngi sant Yàlla mi ñu boole ci xéewal googu. Di ñaan Yàlla mu wuutu ñu jullil ñi ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam ak képp kuy xeeñtu sunna ba ba yawmal qiyaama. Bokk yi ñu bokk Yàlla, bokk.
Yonent bi bokk ak bokk, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaara, ñoo ngi leen di ndokkeel, ñoo ngi leen di tatagal, di leen wax marhaban ci seen kër gi ngeen ñëw. Di ñaan Yàlla li nuyoo làmbu muy jàmm ak yërmande ak barke, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal ci darajay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ñaan Yàlla fu waay jógee ba agsi fii, Yàlla na ko Yàlla defal sutura ak yokkute, defal ko barke, defal ko ñi ñu fekk si. Ñoo ngi ñaan Yàlla it, Yàlla na Yàlla sàmm ba kenn ku ne fa mu jóge woon mu delluwaat ci jàmm, ànd ak xéewal ak sutura ak yokkute, mu fekke ko ak njabootam. Mu mel ne jotaay bi jotaay bu Yàlla di puukare woole ci biir jaamam yi, ndax jotaay jokk mbokk la, ndax mbokk dafa bokk ci Yàlla. Yàlla moo wax ci hadiisul qudsi: "Ana rahimu, man wasalahu wasaltuhu wa man qatahu qata'tuhu." Kon bu ñu waxee mbokk dafa bokk ci Yàlla, Yàlla moo ne: "Ana rahimu, man maay ak bokk. Mustaqun bi ismihi rahimi." Bokk dañ koo xaree ci turu Yàlla wi ñuy wax Rahim. Moo tax lu bokk yërëmante. Mu ne nag, man maa ko wàcce, santaane ñu jokk ko. Képp ku ko jokk, ma jokk la, waaye képp ku ko dog, ma dog la. Kon falillahi alhamdu wa sukuru, yéen mucc ngeen ci loolu. Kon sant Yàlla moo ñu war. Te Yàlla bu lay jokk, da lay jokkee na nga jokkee mbokk. Tey ñuqi ngeen seeni xaalis, paas ñëw, dimbalante seen biir, yëkkati seen kàddu yu rafet, ñëw pour jokkee ko seen mbokk. Yàlla dina leen jokk ci yooyu yépp, ndax Yàlla moo ko digee te moom, inna Allaha la yuxliful mi'ad. Moo tax boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci famille bu ne, ña ca dàqa jokk ak mbokk ñoo cay gën a gudd fan. Kon yal na Yàlla jokk fan yi muy fan yu gudd. Bokk am gi mu am solo tax na Borom bi subhanahu wa taala bi mu ko bindee namu ak wàccam, bokk dafa jooy. Yàlla na ko: "Looy jooy?" Mu ne: "Xawfal qati, dama ragal bu mu wàccee ñu dagg ma." Mu ne: "Ala man wasalaki wasaltuhu wa man qataxi qataxtuhu." Na la doy, képp ku la jokk ma jokk ko, waaye ku la dagg ma dagg ko. Loolu doy na ci ay bokk yu jógee gox ak gox ñëw fekk ci seen mbokk, te muy lu sax, ndax Abdou Samad dafa ñëw na ma suñu tuuru famille dañuy jokk ci suñu bokk fii. Kon ni nu ko ko defalee lañ koy defee feneen. Kon sos bu rafet la. Te Yonent bi nee na woon: "Man sanna sunnatan hasanatan falaha ajruha wa ajra man amila biha ila yawmil qiyama." Képp ku sos sos wu rafet, Da nga am yiw soo ko fa bayee sos way dem, ku ñëw sa ginnaaw lu mu ca def Yàlla fay la ca yiw ba baa yow bal xiyaama. Moo tax sos lu baax rek moo am solo. Mu mel ne Yàlla it bi ñu bëggee boole ci ak bokk ci benn aaya la ko tënk. Innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum. Fa aslihu bayna axwaykum moom ngeen def tey. Yàlla def ne ñi bokk pas-pas ñépp muy gëm Yàlla, ñoom ak ay bokk lan. Ñu ne innamal muminuuna ixwatun ak fàttali la ak yëgle, waaye fa aslihu baynakum bayna axwaykum kooku santaane la. Yàlla nag lu mu santaane farata la. Kon ku koy def Yàlla mi ngi lay dencal ak pay. Yàlla Yàlla fay leen ci darajay Rasulullah, ci barakatul Qur'anil Karim. Kon kenn ku ne nuyu nañ ko, siyaar ko ci làmminu Abdou Samad Touré, donte dana mottali, ndax mbaax yi ngeen wax ci moom, mu juddoo ko, yaroo ko, màggoo màggee ko, waaye ñëw fii it yàqu ci dara. Bokk yi fi jël yépp wax ci Samad, maa ngi leen di seedeel ne li ngeen wax léppay dëgg, ndax dañu koo gis. Te wa ma sa'inna illa bima alimna. Jullit piir la, ndax fonk na ak njullitam. Foo ko fekkee bu wàccee, yaa ngi ko fekk muy yore waxafam. Kon yar nañ ko ci diine, jàngal nañ ko.
Loolu dong la xam.
Ku fonk it liggéeyam la, ku fonk it sëriñam la. Njabootam it li ay waajuram def ci moom, mi ngi taxaw ci ñoom def ko, ndax njaboot gi yëpp ngi jàng alxuraan. Gis nga doomu daara yomb naa xàmmee, bu ñëwee ci daara du seexlu daara. Moom dafa ñëw fekk fi daara, jaxasoog daara gi. Njabootam foo leen fekk ñi ngi ci daara, njabootu daara gi foo leen fekk ñi ngi fii. Loolu it mbaax la ak lewat, ndax xale ak jur ñooyam, ku ñu ñemee rek amal nga leen njëriñ, rawatina gone ak taalibe. Kon ñu ngi leen di seedeel loolu comme ni ngeen ko seedee, ndax it dafay baax li ngeen xam ci moom mu ñëw fi yàqu ci dara, ñun ñi dëkk ak moom tey seede ko ngeen dégg ko. Cheikh Seydi Hadji Abdoul Aziz daan wax ne nit bu ngeen àndee ngeen séq ay teraanga ak i njekk, bu ay mbokkam teewee na nga ko wax ba ñëpp dégg ko, nga wét ñaanal ko. Kon ñu ngi leen di seedeel loolu bu baax a baax. Fa tabarakallahu, dinaa ko ñemee wax ndax da koy waxee di ko doxee ma gis ko. Gis ngeen bi soxna si dugg si rek daf ne jeega ngoo jeeg nag daa baax ci moom ndax Touré la sant. Waaw, da koy toppatoo bu baax. Biir bi moom toujours mi ngi fees, boo ko fee seesee rek yëpp a ngi ko wër. Moo tax toujours dafay kontaan ci jeeg. Muy soxna Ndey Njaay ku baax la, ku yaatu la, tabaarakallaahu. Balaa mu fiy toxu si miin na daara ji, ndax su ñëwee ci liggéeyu këram dina jàll si nuyoog ñun, saafanteeg ñun, waxtaan ak ñun. Loolu ku baax ku yaatu moo ko mën. Kon ñu ngi leen di seedeel loolu. Mu mel ne kon nit ñi dafa war a am fu ñu delluwaat fu sori.
Te ku ne xam na, dégg na déclaration bi ñu def. Kon dañuy gàttal rek, waaye suñu doon wax ci Abdou Samad ba suba du jeex, waaye lu dul jeex it luñ ci am rek nañ ko doyloo. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.